Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Loolu.
Jàpp waay.
Waaw, mais
Xoolal kii mooy lan yow.
Yow sa garam bu bii.
Eh Omar, envoyé ma loolu li nga jël léegi.
Waaw, yow xam ne Léegi.
Prince. Envoyé ma li nga jël léegi.
Mais day dem Zénith wala?
Day dem Zénith.
Ah, day dem Zénith. Ana invitation am yéen?
Yónnee nañ ko invitation.
Kii nee nañ dina ma ko indil. Affaire.
Non, moom dañ ko yónnee. Mais dañ bëgg après retirer ko ci lettre. Dem ba sa kër indil la ko. Parce que yow.
Waaw.
Ak Ndeye Ndiaye Banaya. Mënu leen ñàkk ci kaw seen Zénith. Dëgg la, foog ngeen ñëw Zénith. Jàpp. Dëgg la. Yow. Da ngaa bokk ci Sidi. Te loolu du deñ. Kër Bastu lañ jógee léegi.
Waxuma leen dara, mais ma
Père, may ko.
Non, ñëpp benn lañ sax, xam nga, waaw, comme mu ngi noonu, mooy loolu.
Yow Sidi sa Sidi la. Njàpp njàpp Sidi la. Yéen a bokk Sénégal, yéen a bokk seen lépp. Te gis nga li Sidi def keroog kër Waly.
Waaw, def na.
Loolu mooy Sénégal.
Waaw, loolu Loolu ñëpp kontaan.
Loolooy Sénégal. Loolooy Sénégal.
Bilaay walaay.
Mais njàpp nag dafa mel
Ni mu setee sama baay jooju mariage may si biige.
Waaw.
Loolu àdduna bépp a kontaan. Waaw, loolu moom lépp ñëpp a kontaan. Waaw, noonu rek la, noonu rek.
Mais gars yi dañ naan waa da ngay dem, da ngay dem, mais après doo yëgul sa xol quoi.
Dégg waa, déggal kii.
Loo confirmé la wala?
Man maa
Non, wax ñu, waxal ak ñun rek, waxal ak ñun rek, jàpp nga bàyyi ni ngay def.
Ñàpp ñàpp day dem par force.
Non mais.
Day dem par force.
Non, loolu rek la dañ ko.
Non mais ah.
Loolu say.
Lan ngay wax Sidi Diop, njàpp?
Ah.
Lan ngay wax Sidi?
Non mais comme li ma ko yàgg a wax rek. Man xam nga man lu baax rek laa yàgg a wax man.
Waaw, mooy lan?
Njàpp moom ku ko xam-xam ne musul wax lu ñaaw.
Waaw.
Waaw, man moom lu baax rek laay wax, barke Serigne Salim Mbacké. Waaw, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Amiin. Gën a wéral baat bi. Yoon bi ñu nekk yàlla na ko yàlla gën a mottali. Barke Serigne Touba, bilaay walaay. Loolu laa mos a wax sama diggante ak moom. Barke alxuraan. Musuma wax leneen lu ñaaw, bilaay walaay. Barke Serigne Salim.
Officiellement man nga ko promettre ne ko tey, officiellement man na ko wax que ni damay dem Zénith en direct.
Waaw, damay dem kay, damay dem Zénith loolu.
Kañ la? Le 29 juin.
Le 29 juin, incha allah.
Jàpp yaa ngi biir Zénith.
Du yomb, waaw, ànd ak waaw. Gis naa nga ne père Waly ne ko bu ma taxee nii naan loolu gis sax àdduna bi.
Ma ne ko Waly kañ nga fi ñëw? Mu ne ma père kañ nga fi ñëw?
Bu taxee
taxaw nii, ma taxaw nii. Waly Seck taxaw ci digg.
Waaw, foofu tax. Loolu Waly da koo ree bay bëgg a dee. Waaw, mais père.
Di nga ñëw Zénith.
Waaw, incha allah. Waaw.
Waaw, kay taxaw nii père. Waaw. Monsieur Fall.
Non, damay ñëw Milan, loolu sorewul sax, Italie Milan sorewul.
Day ñëw.
Sorewul, barke si Italie.
Ragal naa nag Waly dina ñëw.
Sorewul, waaw, Italie Milan.
Parce que Waly nee na surprise bu mag ñu ngi koy préparé.
Non, léegi loolu moom kay ay bagages am.
Non, Waly day ñëw, dégg na dégg.
Waaw, dëgg dëgg, waaw, dëgg dëgg.
Ah non, loolu leneen la woon. Dañoo déggoo.
Non, dañuy ñëw, dañuy ñëw, barke Sëñ Tuubaa. Dañuy ñëw, dañuy ñëw.
Bu baax la nag, gis nga jàpp.
Waaw.
Jàpp mi ah.
Waaw.
Ku jotee ak moom yaa ko tooñ, parce que xol bi dara nekku ci. Maanaam ni mu mel ni noonu la toll. C'est-à-dire ni mu ko yëgee la koy defee après, mais fàtte na ko. Dañu ànd man ak moom après émission. Ñu dem kër Maxu, man ak moom kese di waxtaan. Muy ay wax yoo xamante ne dama xam, dama xalaatuma woon ne wax yooyu mu ngi ci xelam. Wax bu rafet, maanaam yëgul dara.
Moom sama.
Yëgul dara. Nit ku baax la. Te xolam bi boo ko ubbee si dee fa toog.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bilaay bilaay.
Kon ñu xaar ko Zénith rek.
Affaire yi benn la, affaire yi benn la. Loolu moo dëgg. Barke Sëñ Tuubaa.
Jàpp la wax ci grand boubou bi.
Ci
Ci grand boubou bi loo ci wax?
Man waaw, man li ma jaaxal mooy xam nga gars yi dañuy préparer le 29, mais yow moom dama yaakaar ne màggal Tuubaa ga.
Looloo ma jaaxal.
Waaw, solo pour man waa kër kii Hizbut Tarqiyyah boo jógee Guédé.
Waaw, ñooy samay mbokk lañ nag. Waaw, HLM ya. Ñooy samay mbokk.
Waaw, daara Hizbut.
Daara ñooy samay mbokk. Waaw, mais Prince wala Momar sax.
Momar.
Momar, dégg nga li saay wax, neen day ñëw Zénith incha allah, ci invité la bokk.
Mais moom dafa war a ñëw.
Gën a réew ci Sénégal mooy
Ndax ci këram lay ñëw. Fii la tàmbalee, fii la ko ñëpp xamee. Xam nga force la mu gunge magam, rakam boog, waaw, magam rek.
Magam, waaw.
Gunge ko, ñoom ñaar ñu ànd dem Zénith. Pourquoi pas Banaya ñëwaale. Ànd ak duggoo, ñu ànd duggandoo ñoom ñaar, nga gis lu rafet.
Dafa doo benn chorégraphie bu doy waar. Waaw, Banda Ndiaye ak Banda yaa sama doom.
Waaw.
Ndeysaan ak Gogo jàpp sur scène Zénith moom, c'est autre chose. Waaw, loolu moom keroog dama ragal ne foofu la école danse di ubbee. Fa lay tëjee sax.
Incha Allah.
Dañ koy ubbi, nit ñi xool, bu nu paree ñu tëj ko. Nit ñi dem seen yoon.
Non.
Macha Allah.
Noonu lay demee, noonu lay demee, incha Noonu lay demee de.
Macha Allah.
Incha Allah.
Beaucoup de surprise.
Di jox rendez-vous gars yi le 29, te xam ni seen yëf la. Sama yëf la, yow mi sa yëf la, kii seetaan yëfam la, keneen ki yëfam la. Donc c'est le Sénégal en miniature yi dem Paris. Daje fa, def fa lañ fa war a def.
Incha Allah, grand.
Indiwaat drapeau bi. Jomaay xam ni doomu réewam. Vraiment def nañ li ñu war a def, te loolu yëpp c'est la culture qui gagne en fait.
Incha Allah, grand Jaajëf, c'est la culture qui gagne.
C'est la culture qui gagne.
Merci beaucoup.
Waaye sama père waay. Yow jàmm nga yam. Waaw, yow père waa.
Jàpp ngi nii.
Waaw.
Ok.
Moom ba Allemagne seet day métti waay.
Yónnee ma sa passeport.
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.